Asalaamaaleykum, salaamaaleykum wa rahmatullah. Xanaa ñu xëy rek dellu si di amoon naqar ak di wax ci li nga xam ne moo xew démb Assemblée nationale. Lu toll ne ñuy voté mbirum góor jigéen, ñëpp yaakaar ne dañ koy sotal ca bis ba, ndax 95% des musulmans lu mel nii bu amee daanaka jërul wote, ndax bu interroger population bi rek xam li xew. Dama ne c'est un faux non à l'homosexualité. Dama ñun noo nangu góor jigéen, góor jigéen dafa sax ci réew mi. Dama ne kan boo ko waxante dëgg, yow mënoo bañ mbët te naa mosal ma ci ñeex mi wala xel ma genn wàllu ñeex mi. Loolu lañ def ak ngóor jigéen. Tey mënoo ne bañ naa ko ba pare nangu laïcité, ba pare nangu code de la famille boo xam ne franc-maçon yee ko defar. Yow ay jullit depuis 1896 ba nëgë ni ak ngóor jigéen di ci réew mi, te di ko fi indi xam ko laïcité bi te nangoo ak garab gi. Dama ne ak garab boo nangu la muy meññi da nga koy déj ji sànni. Sëriñ si duñ wax mukk mukk ci laïcité bi, ndax seeni maama ko signé, ci la ñuy nekk, amul kenn ku ñemee xut ba tudd ko. Dama ne ak ngóor jigéen gi nun xale yi rek ñoo fi nekk di wax naa ne góor jigéen, góor jigéen ànd sa askan wi ñàkk xorom yooyu ñoo ko fi wax. Waaye sëriñ si wóor na leen ne xale yi nekkuñ ci jàmm te du masa ne ci jàmm, pédophilie la àndal. Lii nañ bokk waxate bi dëgg, xale yi jooy nañ ba bëgg a dee, da leen di siif ak di leen reeb ak lu ne ñu di leen ko def. Kilifa yi diine yi di ñoo koy lijjanti, seeni maama ko sëgg signé muy laïcité baa ngi nii, code de la famille gis nga ko, lépp ñooma. Dama ne bu naafiq garab goo xam ne ñi ngi ko fi jëmbat lu ëpp 100 at, mu dem ba meññi doom ba waa Gàmbi jënd si ci jëmbat, waa Guinée ak Suuran jënd si ci jëmbat, ba seeni garab di meññi, ngeen xëy ba ko fee jële. Kañ la alxuraan tegoon seeni loxo? Kañ la lislaam duggoon seeni loxo? Yow noo mën a nangoo, noo mën a bañe ak ngóor jigéen te nangu laïcité? Noo bañe ak ngóor jigéen te nangu code de la famille? Waaye bu leen fontoo nit ñi, xale yi sonn nañ. Lii c'est du théâtre, yéen ko tey. Xalifa yi ñemewuñu ubbi seen gémmiñ wax sax jëm ci, buñ koy def tubaab bi jóg ci seen kaw. Waaw, xanaa tubaab bi daa def jàpp sab ragal toog ci kawam xëlam ko tàmbalee dóor. Dama ne yuuxu képp ngeen man, waaye bu leen ko fay jëlee, amu leen mat gi, amu leen fulla ji, amu leen fayda ji. Garab laïcité bi nga xam ne ginnaaw ba ko seeni maam signé ak léegi, dama ne ëpp na 100 at. Bu leen nu nax, nun noo ko signé. Dama ne ku togg mbëtt bi da nga ñam ci ñeex mi. Lii da ngeen di wax rek, billaay da ngeen di fen. Assemblée nationale ñi mu la prononcé jëm ci. Waaw, dama ne lii askan wi képp la ñu waroon laaj, jërut dem assemblée. Dama ne laïcité bii tant que daggu leen garab gii mu nga xam ne mooy ndey ñaaw teef yi, du yàgg mukk ba ngeen tàggu ko ngóor jigéen. Te sax bëggu leen góor jigéen dem. Ak ngóor jigéen ci daara yi la commencé, ci la commencé amaam bi dugg ci école primaire yi. Kër sëriñ su bari seeni doom ak seeni soxna yu ndaw, wóor na yàlla ni ay góor jigéen defaral seen bopp, ay góor jigéen ci biir kër yi. Dama ne mos leen gis góor jigéen buy rang pour siyaare, te góor jigéen boo laaj kilifa gu mag a mag a mag mooy sëriñam. Góor jigéen laaj leen kenn par kenn kuy sa sëriñ, ay ponkali sëriñ lañ am, mënoo dem fenn ba day ñoom ñuy rang, dañuy àgg dugg. Du ngeen wala li ngeen di wax. Avant école yi tubaab yi di fekk daara yi ne fi, te tubaab bi nekkoon fekk daara yi, sëriñ si ak dong yi ñu ngi sëyante ci biir daara ji. Kan waxante dëgg? Buñ jiwalu lu yet génn ci bit doon ay Sénégal, doon ay jullit 100%, jóg taxaw wàcc ci mbedd mi, jërut laaj, par force dafiy jóge. Looloo koy faj, te xalifa yi duñ ko nangu, duñ ko nangu. Bu signature yi génn gàcce am. Dama ne bu signature yi génn, ñi signé laïcité bii bu génnee gàcce am. Du ngeen ba li ngeen di wax te nag comité di ko wala dina ne fi xalaatuñ woon loolu sax. Ginnaaw ba lislaam doon na diine ju dëgër ju wér ju wóor ji, suñ waroon ci la comité di ko wala diine, kon mën nañoo ànd te laïcité amu ci yoon. Seen théâtre bi bàyyi leen ko, man de mën leen maa nax. Kon may jéggu te ñaan jàmm. Man de Ousmane Dramé bu la réveil des consciences.